Naaru góor yi 10 partants lañu ci diggante ki nga xamante ni mooy Taïf Amine Auguste Ngone Latir Dieyna Ndiouga Fall Buraax Expert Lat Fatim Daaru Xudoos. Ndeysaan bu mën a daw la, waaye Auguste ginnaaw bi gaa yi jug nañu, gaa yi jug nañu, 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 jug nañu. Papa Talla, Expert génn na, Expert génn na, Expert génn na, Expert génn na, defati na baaxinam. Expert génn na.
Génn ma Diop.
Expert génn na.
Waaye Dieyna.
1650 mètres, Dieyna ñëw na.
Ma Diop, Dieyna.
Non, Dieyna mi ngi trois quatrième position, waaye Daaru Xudoos dem na.
Daaru Xudoos ñëw na roof bi. Daaru Xudoos maa ngi seen Ngone Latir. Dieyna mi ngi toog ci quatrième position bi, waaye nag gis nga ki nga xam ne mooy Auguste mi ngi toog ci sixième position bi. Ma Diop peex looloo daw la sama yaram.
Ndeysaan, Daaru Xudoos génn na, Daaru Xudoos génn na, waaye Expert àndandoo na ki nga xamante ni mooy Dieyna, àndandoo na Taïf wala Taïf a génn.
Taïf a génn.
Taïf a génn, daa mel ni.
Taïf, Daaru Xudoos.
Taïf ak Daaru Xudoos. Daaru Xudoos a génn.
Tey ma Diop, dimanche bi ñu génn dañoo seetaan Expert bu xeex. Tey moo tax Taïf ak Daaru Xudoos reyante. Ah, Expert lëng Expert, waaye gis nga Ngone Latir ak Dieyna ñi ngay jaar ci double.
Ngone Latir, Dieyna jaar nañ ci gaz bi. Waaye Auguste mi ngi quatre, cinquième, sixième position, xaw ma septième position. Àndandoo ki nga xamante ni toile fa kala masala mooy Lat Fatim, àndandoo ak Lat Fatim. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Expert génn.
La ilaha illallah.
Expert génn.
Comptable génn na.
Ñu ngi génn na.
Oh.
Expert génn.
Modou.
Expert génn.
Daw da Expert dem na.
Dawal nañ Daaru Xudoos.
Dawal nañu Expert. Dawal.
Expert.
Dawal nañu Ndiouga Fall.
Dawal nañu Ndiouga Fall.
Dawal nañu Expert comptable. Dawal nañu Auguste.
Dawal nañu Auguste.
Ndeysaan, dawal nañu Ndiouga Fall.
Ndiouga Fall.
Dawal nañu Ndiouga Fall.
Waaye Expert mi ngi yokk distance.
Dawal nañu Ndiouga Fall. Expert mi ngi yokk distance bi. Dawal nañu Ndiouga Fall.
Daaru Xudoos ba léegi mi ngi ci
distance bi. Expert mi ngi yokk.
Daaru Xudoos.
Babacar Mar li ba jàmm la.
Expert mi ngi yokk distance bi.
Expert dem na.
Mi ngi yokk distance Expert dem na.
Expert comptable dem na. Expert comptable dem na. Expert comptable dem na. Expert comptable dem na.
Mi ngi yokk distance bi.
Expert comptable dem na.
Expert a ngi yokk distance bi.
Daaru Xudoos mi ngi rayante.
Daaru Xudoos a ngi rayante deuxième. Daaru Xudoos a ngi rayante.
Auguste a ngi ñëw.
Auguste a ngi ñëw.
Expert comptable.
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 Auguste mi ngi ñëw.
Premier expert. Premier expert. Deuxième numéro 4 nekk Ngone Latir. Troisième moo Auguste, quatrième Darou Khoudoss. Raw na leen. Expert comptable raw na leen. Babacar maa jël Omar Ba Junior, ndeysaan fi mu toog jógewu fa, jël Omar Ba Junior.
Waaw, di santaat Yàlla rek, di julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur bu baax a baax.
Sant Serigne Mountakha Mbacké. Di sant sama waa équipe Lamba Fall gépp.
Waaw.
Di sant Adama Bawo, Mor Bawo, ñëpp. Vraiment Adama Bawo semaine bi sonn na ci fas yi lool. Paate maa ngi koy may, di ko may Pape, ñoom ñëpp, ñoom gàtt ñoom maa ngi ko may ñëpp, pikk sama rakk Fallou, di ko may ñëpp, di sant Omar Bawo bu baax, Adama Bawo.
Lan moo tax fas yi di dem ca départ ba nga commencé bloc te fas yi dawagun ba pare?
Waaw, parce que damaa xam nañ ma rawee dimanche, xam naa liggéey bi dafa des. Préparé naa semaine bi passé, dawaluñ ko.
Mais dimanche lu la rawee?
De compétition yi desoon rek, damaa teggi lu ëpp rek kese, damaa teggi lu ëpp rek ñu raw ma, mais xamoon naa su ma ñemee raw.
Da nga yokk opa.
Waaw, loolu lépp laa yokk ñu raw. Xamoon naa su ma ñëwee damay raw gars yi.
Jërëjëf.
Sant ñëpp, di leen bëggee ñëpp nag, di ko may Serigne Mountakha Mbacké, Yàlla fi yàgg ànd ak wér.
Tey jaaji, tey nan nga may jàngatee naaru góor yi? Gis dégg naa sànq avant naaru góor yi daw nga ni Expert distance bi ñu joxe kenn musu si dégg muñal. Lan moo tax nga wax loolu?
Expert li mu daw mooy 2 ans amul deuxième, 3 ans amul deuxième, 2 ans distance 1200 mètres la, kenn musu ko cee raw. 3 ans 1150 mètres, kenn musu ko cee raw. Moo tax tey bi mu ñëwee def ko sous sa dimanche, moo tax ma xam ne tey prétendant bu sérieux la. Moo tax tey ma boole ko ci favori yi, xam ne tey du neex a raw, ndax loolu mooy valeur am.
Donc tax la nga waxoon, la nga prononcé woon, loolu am na.
Waxoon naa du neex a raw, ndax doomu Saybaan Fos la, yaay mooy commission, doomu Karouza la. Tey xamoon naa du neex a raw.
Jërëjëf. Xam nga boo xoolee.
Su moom xam nga li ñëwa rek utante ku ne day ñëw defar indi, que le meilleur gagne rek la ñu wax. Mais loolu la dañoo defar rek. Xam nga kenn ku ñu suñu rawee dimanche bi nga xam lañ ñu rawee nga dem defaru jiwaat, soo ñëwee day yomb. Loolu dong la, amul leneen, liggéey rek kese.
Babacar Mar avec Adama Bao.
Kenn du moom nag.
Kenn
Kenn du Bata Babacar Mar, c'est le meilleur. Victoire bi moom laa ko déjee, maa la wax loolu, c'est le meilleur, c'est le meilleur.